فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Alhamdulillahi lazi bi nihamatihi wa jalaalihi tatimu saalihaat. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci ay xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Mawlana Cheikh Tidiane, di Mawlana Cheikh Ibrahim ak Mawlana Cheikhul Xayri. Di siyaar suñu sëriñ bu baax di Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Dañoo amoon rek benn question boo xamante ni moom lañ ko bëggoon a laaj, jëm ci waxu baay bi nga xamante ni wax na ne amoon naa am alal, am doom, am daraja, benn ngelaw jaar fa yóbbu ko. Bàyyi ne Yàlla bu mu dellu si waat. Léegi nag loolu bi ñu déggee Baay wax ko, dégg nañ benn jaamu Yàlla boo xamante ni mu ngi def tafsir ci weeru koor wi, nga xamante ni sëriñam sax mu ngi ci ginnaaw wala mu ngi tolloog moom bi mu koy def, waaye indi na ci déggin boo xamante ni ak la sa bàyyi namoon ci li nga xam ne loolu la wax ci ñeent yooyu ak ñoom lañ ca indi du benn. Léegi nag moo tax ñu ñëw ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow pour mu leeralal ñu li nga xam ne moom la bàyyi namm ci wax jooju ak déggin yi nga xamante ni moom la ci gaa yi indi te dëppoowul ak li ci bàyyi namm. Kon aywa sëriñ, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla fan yi ñu nekk muy fan yi mujj ci weeru koor, yal na Yàlla nangu ñu suñuy oor ak suñuy xiyaam ak bépp yëngatu buñ ci def te mu neex Yàlla. Yal nañu ko Yàlla nangul te jéggal ñu suñ mbooloo mi bàkkaar. Ama wa kuntu za wujurin wa maalin wa jaain wa nasabin fa asaabaha isaaru fihi naar faxtaraqat fala rajaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Nekkoon naa ko am, nekk ko am alal, nekk ko am doom, nekk it ko am daraja. Benn ngelawu safara jaar fa lakk lépp. Yàlla na bu mu dellu ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Seetaan nañ waxtaan bi. Bon, liñ ciy tënk rek awalan mooy nee na nañ fekk sëriñam ci maydaan bi, mooy ëtt bi, terrain bi. Li mu oote mooy faydu, mooy xam Yàlla, dàq lépp, saxal xadara Yàlla bi. Ñu xamee ci ne kon ba tey xàmmewul faydu bi nga xam ne mooy firi xam Yàlla ak faydu bi bàyyi oote. Benn dàq lépp saxal Yàlla, moom tudd na baatu xam Yàlla, tudd na baatu faydu, tudd na dàq lépp saxal Yàlla. Te dàq lépp saxal Yàlla kooku fanaa la. Te nee na sëriñam ci la oo nit ñi. Fanaa nag mooy jas bu, mooy wusool, mooy fatu. Te alfatu baabul maarifa wala laysa wal maarifa. Fàtte ne la tamit bàyyi ootu maarifatu, donte am na ñu ko amee ci moom tuuti rek. Wax na ne al wusulu kathir wal maarifa qalil. Ñi àgg bari nañ waaye ñi xam tuuti nañ. Ndax àgg moom moo ko fa indi moom Cheikh Ibrahim. Jamono yonent bi ñi àggoon bëriwuñ, ñi xamoon bëriwuñ, ñi amoon tariqa bëriwuñ, waaye ñi amoon sharia bëri woon na. Jamono Cheikh Tidiane ñu amoon tariqa bëri woon nañ, waaye ñu àggoon tuuti la, ñu amoon maarifa tuuti la. Jamono bàyyi ne ñi àgg bëri nañ, parce que moom mooy borom àgg, mooy borom wusool, mooy borom fanaaw, mooy borom fatu, mooy borom jasu. Ibju fooy ko jëlul feta, jëlu jaas ba tey ko bar génnul pooj, njural fanaaw la fi jóor. Kon faydu mooy xam Yàlla, mooy dàq lépp saxal Yàlla. Xam Yàlla mënoo dàq lépp saxal Yàlla, loolu tudd xam Yàlla, fatu la tudd. Kon gis nga ñaari yooyu xamu ko. Te faydu bi biñ ko ishaara, Cheikh Tidiane bi ñu ko ishaara, tey bi Sufyaan indi ko, daf ne liñ namu ci faydu bi mooy kasaratul fatx, fatu bu bëri. Dégg nga Ibou Diouf ne njuural fanaaw la fi dóor. Dama am kersa nag, parce que bu fekkoon ne Mu ngi toog ci kanam sëriñam, te sëriñam day woote kaa mat ci xam Yàlla, oote xalifa Yàlla, oote lépp. Su fekkoon sama kanam la ko def, konoon vidéo bi du génn. Te balaa ñuy jotaay bi di jeex, dinaa defar wax bi, dégg nga. Waaye bu fekkee ne ki toog di wax jàng na, waaye maîtrise wul xam Yàlla, ki sëriñam bi toog it maîtrise wul xam Yàlla, maîtrise wul mbir yi, loolu moo sabab maa ngi koy méttilu, maa ngi koy naqaru. Su ko defee nag, wax ji, waxu baay bi daf leen gàllankoor, gàllankoor bëree bëri bëri bëri, mooy falaa raja inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Te fekk moo la ko jàngalee noonu, taalibe yi di zibile yàq ko te xamuñ ko. Moom it mu ngi toog rek, dégg nga, te xamul ne dañ koo yàq, dégg nga. Yow it jàng nga, mën ngaa firi affaire bi te comprendre affaire bi. Lii moo naqari ñun nag, mbokk yi, ñun lii rek la ñuy leeral. Yaa ngi dégg, mooy ko ëppal ci diine ji ba soppi ngir ñàkk xam, dégg nga. Bu fekkee ne leeraluñ ko, diine ji day mujj réer, dañ koy changé. Lii rek la ñuy leeral. Aywa, kon su ko defee, Baye dafa wax ne ku jàng xam-xam, wa man qara ilma, ki ko doon wax moom jàng na, jàng na bi maanaam mën naa firi, mën na naxu, mën na luxa, mën na yooyu yi ñuy jàng ci téere yi, jàng na ko. Jàng ko it moo tax xalifa Yàlla bi, comme moom mënta firi, moom moo koy firil, dégg nga. Léegi nag kon jàng na, waaye nag jàng ak fahmu du benn. Nga am dégg ci la ngay firi noonu, ba pare am ci leer bu tax nga nangu dëgg gi. Loolu li ciy gën a dimbale nit mooy ànd ak borom mëdët. Mais su fekkee da nga nit daa oote ne dafa am mëdët te amul mëdët, dafay yàq loo xam ne bu fekkee am na mëdët, bu dee xalifa Yàlla moom du ko yàq. Bu dee taalibeem na nga yàq ko ci kanamam, da koy jubbanti, ndax moom dara réeru ko. Dégg nga wax bi de, du beneen waay moo koy gàgganti muy mer na nañ xeex, parce que moom xalifa Yàlla dara réeru ko. Te it du ko bàyyi mu jàll, parce que mission mooy leeral dëgg, mission mooy leeral njub, mission mooy génne nit ñi ci réeru lëndëmu réer, indi leen ci xam-xam. Kon su ko defee yooyu yëpp nag, vidéo bii ma gis maanaam dafay leeral lu bari. Macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, dafay leeral lu bari. Xam naa waa ji waxoon ne faydu bi li ci jaxasoo moo koy leeral, moom xaw moo koy lëndëm, lu ci leer moo koy lëndëmal laa xamul lay def, wala li ci lëndëm moo koy leeral laa xamul, xaw ma loolu nag, dama koy laajte, question la. Aywa, léegi kon su ko defee, dafa am wax yoo xam ne dana laaj tamit taalee baay bu nekk mu xàmmee maqaama baay, baay bu waxee ci lisaanu maqaamam ak baay bu waxee ci lisaanu insaan boo xam ne xayrul kaamil, insaan boo xam ne insaanul kaamil. Xam nga xalifa Yàlla dafay judd rek am fatu. Ah, bu fekkoon moom kii wax wax ji muqaddam bu am maarifa la, bu waxee pare dana lii nag du làmmiñu baay. Déglu leen wax bi, nekkoon naa ko am alal, am askan, am daraja. Léegi boo ko seetee ci zaahir, bàyyi kañ la commencé am jabar ba am doom? Bu fekkee sama classe bi mën nga dem ba am jabar, ba am doom, am askan, am alal, tarbiya, am fatu, wala déet? Ah, waaye léegi nag su fekkee ko am fatu nag ci Yàlla, nga am maarifa, boo waxee wax ji danga naan lii kat du maqaama baay, parce que baay waqatama, dégg nga, muy benn affaire boo xam ne pourtant wax ji mokkal nañ ko ba yàgg di ko wax te xamuñ ne lii du maqaama baay. Dégg nga wax bi de, muy benn. Beneen bi, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wax ji tamit ci benn borom xam-xam laa ko dégg woon, jàng mokkal ko, gisaguma fuñ ko bind. Fa ahmadullah allati jaala minnata alayya wa qara bi fadlihi ijraawul fayda alayya, fa qaala qusaha min acheikh ilayka wa minhu ilayya wa minni ilayka wa minka ilayhim, haza al maqaama inda buluqi zabat lahu kulliyati wan dakkat jumlati. Bàyyi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def xiwal, moo ma defal xiwal, def xiwal ci man, dégg nga, mu saxal ci ngërmandeem faydu bi di dawee ci man. Ba pare Yàlla ne ma jëlal faydu bi, jëlee ko ci Seexu Tijaan. Yaa ngi dégg, jëlee ko wa minhu ilayya, mu bàyyee ko ci yonent bi jëm ci man, dégg nga, bàyyee ko ci Yàlla jëm ci man. Mu ne maqaam mii nga xam ne mooy faydu bi, ba ma koy jot sama lépp dafa seey, zabat lahu kulliyati wan dakkat jumlati, sama lépp dafa effacé wu mokk, bu meloon ni doj, dafa effacé wu mokk comme dojug Muusaa ba. Léegi nag kon déglu wax ji, ba may jot maqaam bi. Kon léegi ban dat ngay dem, kañ la bàyyi jot maqaama faydu? Boo Boo ne 1975, 1929 la ko jot, juum nga, parce que boobu bàyyi nee na xam-xam bi mu ngi ci man diir bi ma nekkee ndaw, waaye def ma benn acte buy wane ne am na xam-xam bu ma Yàlla jagleel. Léegi nag boo ne jamono ndaw la, kañ koy jox? Mooy henda mahdi waqatama fati. Léegi fatu moom bu ñëwee dafay effacer léppi bàyyi, seeyal lépp, mokkal lépp. Bàyyi nee na maqaam ba ma koy jot loolu la. Léegi nag fatu bi da ma yeeyal leen ñoom ci wax bii ma wax. Léegi fatu bi ba ma ko jotee, sama lépp a seey. Yaa ngi dégg? Sama lépp mokk. Waaye léegi su fekkee ne loolu da caa war a sax, dana fi màgg bay oote xalifa bay xalifa Yàlla, dina fi màgg bay oote xalifa Cheikh Tidiane. Daa war a sax ci ñàkk, comme li waaye uyu leen sëriñ bi mooy lépp jugee ko fi Yàlla kese de. Yow loolu yaa ko oote de, waaye bàyyi oote wu ko de. Yaa ngi dégg wax de, fu fekkoon maqaam moom loolu da caa sax te bàyyi ne loolu doo ci passé 6 fan bu dee da ngaa ñëw tarbiya ci. Mais bu dee xalifa Yàlla la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanal lu mu def xifa xippi. Ah, xam nga fooy dem nga xam ne xobu garab bi nga fàddaale dem nga ba ñëw te dalut. Yaa ngi dégg? Kon xam nga loolu gaaw na de. Ah, loolu est-ce que gën a gaaw xifa xip? Waaw, loolu bokk naa nga war caa def sa juróom-ñaar juróom-benn fan ci sama classe gi matul. Dégg nga? Léegi nag bàyyi màgg na fi ba wax ne gaa yi ak may añaane bay gis ñu ko fi añaane. Bu fekkee Yàlla kese ne lu mu fi gisee ñu koy añaane, wa min xasadin jaaru. Dégg nga? Bàyyi màgg na fi ba ne wa min xasadin jaaru alay wa inna ni mu bari su aqraani awaana sabaa. Ah, màgg na fi ba takk jabar, màgg na fi ba am njaboot, màgg na fi ba oote faydu ba ñu koy inkaar, ba mu dem Nigéria di dem nang. Bu fekkoon Yàlla kese si sax te loolu day sax, lu loolu amee, lu loolu yëpp amee. Moo tax ñàkk sëriñ ak métti, foog ne am na sëriñ li ñuy wax ne xamoo te xamoo ne xamoo. Hee, Baye Cheikh Tidiane wéykat bi waaja nee na kooku seytaane la, neen ko moytu. Ku xamut te xamu ne xamut, kooku gën a métti ci àddina pour dimbale, parce que day wax foog ne moo war a wax te warta wax. Moo tax suñ gan gi passé wax na wax bu rafet, mu ne dafa am ñoo xam dañ leen war a fay xaalis bëri, jox leen kër yu bëri, jox leen oto yu bëri, ne leen noppi leen. Mu ne am ñoo xam dañ leen war a jox xaalis bu bëri, jox leen kër yu bëri, jox leen oto yu bëri, ne leen wax, parce que ki wax wax ji moo ko warta wax. Yaa ngi dégg wax bi de? Te kim toogal su newoon kaamil, man mi newul kaamil sax, bu ko defoon sama roon ma ne ko defal ndànk, mbir mi demewul nii. Te li ci gën a yéeme, ñoom ñi ngi oote sax saxal xadara Yàlla bi kese, effacé lépp, saxal Yàlla. Saxal la wax de, saxal. Xam nga saxal du benn, effacé yëpp, Yàlla kese des fi. Te xoolal bàyyi dafa ubbee wax ji wa kuntu, nekkoon naa. Yaa ngi dégg? Zaawu joodin di ko am, wa maalin wa jaayin wa nasabin. Léegi foofu dama fa ubbiwaat benn bunt. Su fekkee bàyyi amoon na, mu dem ba mu yàgg mu ñàkk, est-ce que kon bàyyi Yàlla la? Ah, su fekkee bàyyi amoon na am askan, est-ce que Yàlla am na askan di am ndey ak baay ñu naan ñas la sant? Est-ce que Yàlla lan lay doyee alal? Yàlla lan lay doyee doole doom? Kon su ko defee, bu dee ci àqi Baay Ñas moom ni mu ko tëralee, lii du lisaanu maqaama Baay. Boo jëlee nag beneen yoon bi tamit du maqaama Baay, ndax wa kuntu saa wujudin wa jaa wa maal. Bu fekkoon wa maal amut, nasab am kese, mën ngaa wax ne Baay mën na ko ci maqaamam. Tax tey muraadi laam li siri xam li nas ati lu tax mu wax ko ci maalu maqaam, nekkoon naa ko am doom su nee ci ndigg baayam am na, dafa amagut ci alamul asbaax. Bu nee ci urumu yaayam am na, biiru yaayam am na, dafa amagut ci alamul asbaax. Kon ko kuntu saa wujudin am na. Bu nee wajaa daraja, doom day judduwaale ak daraja, ndax kuy sa baay diw, kuy sa yaay diw, boo judduwaale rek am nga darajaay baay ak yaay. Wa nasab, bu nee nasab it am na, ndax boo juddoo diw ak diw jur la rek ci askan sàng nga bokk, am nga ko. Waaye boo dugalee doom, dugal alal, il faut que nga màgg am doom am alal. Te su boobaa nag loolu bàyyi demul ba màgg soog a am fatu. Loolu moom xanaa moom ñoom duñ ci uteeg man. Bàyyi moom dafa wuli dem maftuwaan, dafa juddu xam Yàlla. Loolu mooy maqaama siddiqi ne ñi war a ne xalifa Yàlla. Waqat tama fati nee na bayti ba moo gën a neex, nee na bayti ba moo gën a neex. Kon bayti bi bàyyi xam-xam bi mu yor muy xam Yàlla, bàyyi mos a jaar ci max jóob. Yaa ngi dégg, mos a jaar ci max jóob. Kon nag su ma defee loolu tamit muy beneen point bu ñuy génnee ci bayti ba tey, ñëwaguma nag ci dëgg-dëgg wax bi.
Wa kuntu saa wujoodin wa maalin wa jaa'in wa nasabin, wala wa kuntu saa wujoodin wa za maalin wa jaa'in wa maalin, dégg nga, wa baniina fa asaabat, comme ni nga ko waxee. Yaxsaaru fii naar fala faxtaraqat fala rajaat, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Léegi nag li leen xaw a sonal nekk seen ngànt mooy fala rajaat. Nekkoon naa ku am alal, ku am askan. Benn ngelaw fasaaba mu musibaal ko. Isaaru fii naar, benn ngelaw boo xam ne dafa mel ni gereñ. Gereñ su amee ci géej day këpp gaal yi. Gereñ bu amee ci kii bi day daane yenn garab yi, dégg nga, bu gënee rëy nag day sax naawloo nit ñi. Amoon na yaakaar naa ci jamono kenn ci yenentu yi mu nekkoon mbugal, dégg nga. Waaye benn ngelaw safara jege ko, ñu ne isaar, ñu ne kon du gereñ asifa, waaye ngelaw loo xam ne comme genre calliweer la, dégg nga, calliweer boo xam ne dafa ànd ak safara lakk am gi. Yaa ngi dégg? Kon loolu lépp la, lakk alal gi, lakk askan, lakk lépp. Falaa rajaat, bu dee ci àqi ku matut, Yàlla bu mu dellu ci, ndax ku matut, taale bu matut mën naa àgg ci Yàlla ba pare delluwaat nekkaat max Jóob, jëmmi ma soob xol ba max Jóob. Loolu tax ma ne ci àqi ku matut danga naan falaa rajaat, Yàlla bu mu dellu ci. Bu dee nag ci àqi ku mat, doo wax Yàlla bu mu dellu, parce que du dellu, ku mat du rekkeeku. Waaye nag lii ci àqi ku matul la, moo tax falaa rajaat, Yàlla na bu mu dellu si, mooy delluwaat nekkaan max Jóob. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam naa nag aaya ji bu ko déggoon kese, bu amoon photo aaya ji rek mooy tax mu xam ne su dee soo dekkee, soo dee, soo fànnaawa, da ngay delluwaat defaat demi baqaaw, da ngay delluwaat ci mbindeef. Léegi nag inna lillahi, ñun ñu ngi jëm ci Yàlla, ah, dañuy dem ci Yàlla. Soo demee ci Yàlla ba àgg, après da ngay soobaat, n'est-ce pas? Foo jëmaat? Kon muy ñaari dem. Léegi boo demee ci Yàlla te ñëwaatoo te amaatoo, nooy demaat, nooy demaatee? Te bàyyi inna lillahi la indi. Kon moom comprendre wax bi, dégg nga? Da ngay soobu àgg, soobuwaat àggaat. Ñoom nag benn soobu lañ xam, moo tax fi macco bi yem rek lañ yem, mooy soobu àgg takk fa, jeex na. Même booy dund ak mbindeef, di lekk naan, di am soxla, di jëf-jëfi nit, yaa ngi dégg, xam-xam mayul la nga gis sa bopp ci biir mbindeef yi, xam-xam mayul la ko. Sa sëriñ mënu laa delluwaat ci mbindeef. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu def? Suma waafaa qabla sabaahi imaam yi, yonent bi dafa dem ñëwaat. Ah, bàyyi ne fanaawul anbiyaay laa yamkusu tawila. Gis nga fanaaw bi du yàgg de, waaye xoolal ñoom ñu ngi ko bëgg a yàggal. Te bàyyi ne na fanaawul anbiyaay laa yamkusu tawila. Yaa ngi dégg? Bàyyi mu ne al insaan isaa mara bi fanaaw walaw yawman, benn jour nga bëgg koo saxal ne sa sëriñ loolu la oote. Kon dafa sëriñ dafa oote weddi Baay Ñas. Ah, al insaan isaa mara bi fanaaw walaw yawman wa rajaa ka annahu mahjub fa zalika kaamilun. Loolu Baay wax. Nit ci bu ko fannaaw rombee, donte benn bés la, mu delluwaat, dégg nga, mu delluwaat. Léegi nag falaa rajaat bi moom la comprendre lan lay tekki, moo ko sànq. Léegi nag danaa ñëw saraal ko ci ay texte ba mu comprendre, dégg nga? Dégg, comme xalifa Yàlla mënu ko koo defal, ah, ma jaamu ci Yàlla rek. Kon su ko defee, aywa, léegi nag su ko defee, bu delloo bu Bàyyi dafa wax ne fal baqaaw qablal fanaa hijab, wal baqaa ba'dal fanaa kamal. Baqaaw avant fanaaw kiiraay la, baqaa après fanaaw, dégg nga, mat la. Lan mooy baqaa? Mooy nefi avant fanaaw kiiraay la, nefi après fanaaw du kiiraay, mat la. Kon Bàyyi li mu oote mooy jógee fi bi nga nekkee ci, bu nga fi nekkee te amu am hijab ci Yàlla, nekk mahjub, nga dagg kiiraay boobu ndax am googu bàkkaar la. Nga dem jeex ci Yàlla, del siyaat amaat. Am gi nga amaat nga xam ne du bàkkaar, bokkut ak am gu njëkk ga. Léegi am googu nag la bàyyi wax ne du delluwaat, du amaat. Falaa rajaat, yal na bu mu del siyaat, mooy de am ak mahjub gële nga xam ne wujudu ko sanbun. Am googu boo fànnaaw ci Yàlla ba def baqaaw, léegi amaat nga, waaye am gi nga am bokkut ak am gu njëkk ga. Am gee manqué la, waaye am gi mat la. Loolu la bàyyi di wax, moom nag comprendre ko. Pour moom mooy doo nekkaan mbindeef la. Léegi nag danañ ko indil pour gën koo oyofal, pour mu comprendre ne da ngay delluwaat ci mbindeef yi, nekkaan mbindeef. Léegi nag kon su ko defee, boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim wala ci Jawaahiru Rasaa'il, dana fa mën a dem paas bi baax, dañ koy jox paas 60. Taale Baay mën nañ fay dem. Bàyyi ne al aarifuuna awwalu maa ya'tamuuna lil muridi bi an yajida al fanaa fi llaahi tabaaraka wa taala, summa ba'da zaalika yataraqqaa hattaa yasila bi cheikhi li annahu sifatullah. Dégg.
Dégg nga, al matlabu min haazayni al fanaa'i anna al abda sawfa yarji'u ila maqaamin lawla annahu iltaqa bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa bi cheikhi ma arafa ba'du iza mada haza yarji'u ila suhudil kainat. Loolu laa soxla. Nee na aarif yi nii fii ngay xamee ne moom du aarif, anta ak aarif. Aarif yi ne li njëkk ko elloo itteewoo ci taalibe bu ñëwee ci ñoom mooy ñu jox ko zikar mu am fànnaaw. Gannaaw bu mu amee fànnaaw, mu yéeg ci fànnaaw yi ba yéeg ci sëriñ bi. Léegi nag liñ namu si ñaari fànnaaw yi, fànnaaw ci Yàlla, fànnaaw ci sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Feneen dana wax fannaa fi rasul, fannaa fi seex ci siru akbar, yaakaar naa. Léegi dégg nga, moom la wax ci olof, sëriñ bu la bëgg a jëriñ dafay bëree ba nga nangam, mu bëree ba nga nangam, mu bëree ba nga nangam. Léegi nag mu ne jaam bi dana dellu ci maqaama. Ban maqaama lay dellu? Foofu lañ, foofu point seen nekk njëkk a nekk problème. Ban maqaama day dellu ci maqaama boo xam ne bu fekkutoon mu dajeeg yonent bi fànnaaw ci moom, dajeeg Cheikh Tidiane fànnaaw ci moom, du leen xam. Xam nga lu tax? Parce que boo fànnaaw ba dellu baqaa ba nekkaat fi, da nga xàmmee Yàlla ak mbindeef. Bu fekkee norme am nga sëriñ laa wax de, dégg nga, da nga xàmmee Yàlla, xàmmee mbindeef. Dégg nga wax bi? Bu fekkee ne fànnaaw woon ci yonent bi, doo xam yonent bi, doo xam Cheikh Tidiane. Kon jeex gi nga jeexal ci Yàlla dellu siyaat, lam lay jural mooy soo dajee, foo dajee Yàlla nga xàmmee ko. Tey boo dajeeg As Baay exemple, nga xam ko, lam la te dajewoo, dégg nga, Cheikh Tidiane, te dajewoog Ibrahim, te dajewoog Alassane, mais foo dajeeg As Baay di nga ko xàmmee. Mais ñi nga dajewutoon nag moom, foo dajeeg ñoom doo leen xam, ndax mosoo dajeeg ñoom wala mosoo leen xam, mosoo leen présenté. Léegi nag bàyyi mu ne jaam bi nag dana dellu ci maqaam moo xam ne bu dajeeg yonent bi da ko xam, bu dajeeg yonent bi, bu amee liqaa ak yonent bi. Kon yonent bi am na fooy toll da ngay dajeeg moom, waaye ku la gëmal ne da ngaa fànnaaw ba pare léegi sa ruuga mooy yonent bi, nay dajeeg yonent bi? Bu dee sa suru bi mooy Yàlla, sa ruug bi yonent bi ca jëmu Cheikh Tidiane ca xel bàyyi. Léegi nag gannaaw boo fànnaawoo ci ñii, ñu ne la ñii ñooy nekk nii ci yow, partagé la, lii Yàlla la, lii yonent, lii Cheikh Tidiane, lii bàyyi, léegi amatoo. Léegi ban maqaam mi nga war a dellu dajeeg yonent bi nooy def? Kon gars yi xam nañ ne xamuñ Yàlla, moo tax duñ dem ci téere bàyyi dëgg-dëgg, duñ ci xuus, parce que bàyyi dafay bàyyi ay programme, ay projet yoo xam ne réalisé ko ci sag taalibe, ci sag taalibe. Bàyyi moom daan na ko réalisé ci taalibe mi, waaye yow mi nga xam ne muqaddam mi mooy sa bàyyi, est-ce que moom mën na koo réalisé ci yow? Foofu la problème bi nekk. Lii rek la de. Moo tax muqaddam yi bàyyi bëri nañ fi de, waaye bàyyi pire waaw bëriwul. Yaa ngi dégg wax bi de, bàyyi pire moom kenn yi wax yi moom kenn du ci insisté di ci waxtaanee ci pays bi, parce que xam nga boo tegee programme, taalibe bi day xam ne yow da nga ko war a jaarale ci lii, lii na naka lay demee, te yaa ngi koy nax. Moo tax danaan affaire bi du jàng, xisru la, jàng xisru la, nax nax gaa yi, jàng du xisru de, jàng du xisru de. Kon su ko defee su lii yëpp wéyee nag, maanaam su lii wéy, kon fanaa bi day paase. Yaa ngi dégg wax bi de, isa mada haza, lii bu amee ba am ba paase, yar jëmoo taalibe bi dafay dellu ila soodil kaay na dem ci dem gisi mbindeef yi, seede mbindeef yi. Dana am escale nag bu mu jaar, état boo xam ne dafay mel ni cinéma, day gis mu am te amut, dégg mbindeef yi day nekk ci diggante am ak ñàkk ci moom. Bu fa jógee dana continuer, dana continuer baxda haza, gannaaw lii nag yasiru qalbal murid fi xuyubi laysa fiha shay'un, dana xuusaat ci ay xayb yoo xam ne mbindeef amu fa. Yaa ngi dégg wax de, mu xuus tamit ci ay xayb, yeneen xayb yoo xam ne mbindeef am na fa, comme boo ko demee ca siru akbar, dégg nga, xataa yusaba maratan saane, bañ jaswaat ko, si lay soog a bokk ci bàyyi, bañ jas ko jos bu ñaareel. Yaa ngi dégg wax de, suñ ko jas ba jar bu ñaareel, ñu ne bàyyi mu ne fayar jo ilallah, mu delluwaat ci Yàlla. Léegi naka lay delluwaatee ci Yàlla te moom jógewutoon ci Yàlla? Fayar jo ilallah, mu delluwaat ci Yàlla. Bu delluwaatee ci Yàlla, Yàlla mu yaqina allah sey ilallah, mu xam ne dara amut lu mooy Yàlla, waaye fekk walay sa bi faanin du fànnaaw. Loolu nan lay demee? Walay sa bi sakraan du màndi, nan lay demee? Walay sa bi maj subin kaamilu yax sa, du nekk maj soob di ñàkk yëg boppam, day yëg amam gi ba pare yëg am ak Yàlla gi. Léegi ku la mën a defal lii? Danga fii ne Yàlla ne fi, fii la bàyyi waxee indi waxu Junayd bi, xalifa Yàlla boo demee ci moom, xalifa Yàlla bi nga xam ne boo demee ci moom da ngay jaay jokk ci moom, jàpp ci moom, yaru ci kanamam, dégg nga, ba pare dégg nga feddali ñetti kóllëre Muhammad, Ahmad, Ibrahima. Fii la bàyyi indi wax ci ne sëriñ xalifa Yàlla bii nag say ñaari waajur bu ñu bañee it bàyyil, mu indi waxu Junayd bi, parce que xalifa Yàlla bii moo lay yóbbu ci Yàlla, nga ne fi Yàlla ne fi, mooy la Yàllaa ngi ni, yaa ngi ni, ha anta wa rabbuka, yow yaa ngi ni Ibrahima.
Waaye As Baye a ngi nii. Xam nga ñaara fa ne mu présenté leen ngeen jàkkaarloo. Su ko defee foofu bu Ibrahima toogee As toog, léegi As Ibrahima, bu dee Ibrahima dañ jox misaal kenn ki ñu misaal ko Yàlla, kenn ki ñu misaal ko jaam bi. Su ko defee Yàlla ne ana jëli su man zakara nii, maa ngi toog ak As, As mi may fàttali maa ngi toog ak moom. Moom la bàyyi di woy jaaxaltu ko yaa xayra anaami safiran, parce que xayra anaam boobu, xalifa Yàlla boobu, ñi ànd ak moom ñooy am toog Yàlla toog. Mooy yenentu bi wàcc néeg bàyyi, jirim bu mag mboot mu mu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi, jas wu xaat na. Gis nga de, jas bu xaat bii nag la bàyyi di wax, yenentu bi ñëw néeg bàyyi moo koy defal gaa yi. Te bàyyi nee na ku amul jas bu xaat bi bokkoo ci man, kon ku antu yenentu bi bokkoo ci bàyyi. Bàyyi dafa bind al amru waa dafa la iskaar, daf ko leeral, mais lii gaa yi duñ ko laal, parce que suñ ko laalee duñ nekkati muqaddam. Moo tax gaa yi lu ñu la tënk, bëggal bàyyi rek, xidmal bàyyi rek, nañ jox bàyyi, nañ nangam, su ko defee ñàngal ko ñàngalin woo xam ne da ngay foog ne mooy dëgg. Waaw, parce que moo tax woykat bi ne, dégg nga, tey pays bi coow li bëri na, waaye ku téye xam ne yow la. Man maa woy loolu, nee na pays bi coow li bëri na, ku nekk ñu ngi koy joxoñ, waaye ku téye xam ne Cheikh la. Loolu kenn mënu ci dara. Lii nag ci Cheikh ngay ñëw, lépp leer la. Benn waaye daf maa wax lu ma neex, mu ne man li ma jaaxal oote yi ni mu bëree ci pays, waaye képp ko gis muy oote rek, boo xoolee cosaanam, taalibe Cheikhul Xayr la woon. Xam nga yow nag ngay wootee xalifa Yàlla ne yow la, affaire bi du Cheikh. Nga jógee Sénégal, jéggi gex gi, dem Gànnaar di tarbiyu ji, ñaata muqaddam nga fi romb di jëlee ji wér tiyaan, di doxi seyru, dem ba ne li nga doon ut yëpp amu ko, ne ko nag léegi xaaral ma jàmm la, li ma doon ut yëpp am naa ko, waaye nag maa ngi jàmm ji, danaa def affiche sa duma ci def sa photo, def ci photo ñeneen ñoo xam ne tarbiyuñ ma. Jikkoy porox day ma bu jëf da rekki, waaw, da rekki may sob loo xam ne bu la ko sa taalibe bi defoon tey, xadara bi bëgg a toj, def affiche am te deful la ci, def bàyyi kese, te yow yaa ngi koy def. Loolu rek taalibe bi am xel danañ ci xalaat ki taalibe Cheikhul Xayr la, waaye programme am lépp luy feeñal mbiram, lu tax Cheikh du ci bokk. Bàyyi de wax dëgg fa la, foo jàngee baytam bu dawee tuuti ne yenentu bi, bu dawee tuuti ne Cheikh Tidiane, ah si ñooy sëriñam, ah bàyyi, parce que kii taalibe Cheikh Tidiane la, taalibe yenentu la, bu dawee tuuti ne Yàlla, waaye nga nekk taalibe Cheikhul Xayri tëb sa sëriñ, doo ko feeñal si dara. Xoolal bàyyi li mu woy Cheikh Tidiane, xoolal bàyyi ni mu woy yenentu bi. Kon nag su ko defee ñun dañoo nekk ay boromi xel, ay intellectuel, moo tax ñuy demee xel te duñu ay mala. Wax dëgg fa Yàlla duñu ay mala, génnaguñ ci insaniyatu bi, frontière nit bi génnaguñ ci. Moo tax da ngay wax coow li bëri, gaa yi sibile, ñu ne tekki déglu affaire bi, déglu waxtaan bi. Ñun duñ xool yow miy waxal, li ngay wax la ñuy xool. Li ngay wax bu matul nag ñu wax ak yow, li ngay wax bu matee nag noo mën a mel daa ko nañ, boo rafetee daa ko nañ, boo ñaawee daa ko nañ. Kon su ko defee bàyyi saxal na fi ne jaam bi bu demee ba am fanaa dafay delluwaat ci mbindeef yi. Bàyyi mu ne mu xam ne dara amul di Yàlla, wa yaxlamu shay'an allah shay'a illallah, waaye wa yudrikul ashya kama hiya, mu jot mbindeef yi comme ni mbindeef yi amee. Fa yanzilu kullu maxluqin manzilatu lati anzalahu laahu fiha, mu wàccee mbindeef mu nekk wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee, bi ko Yàlla wàccee, nga xam ne da ngay tàqale Yàlla ak mbindeef. Kon nga xam ne ñoom comprendre lu ñu wax. Bàyyi li mu wax mooy jaam bi bu àggee fii, bu li yëpp jeexee, maanaam tey yow boo amee nekk maxjóob, am alal maxjóob nga, alali maxjóob la, am askan, askan bi yow ci maxjóob nga bokk ci ab askan. Dégg nga wax bi ne ba pare ki amal askan muy Yàlla, da ngaa nekk maxjóob ci moom. Nga am doom, bàyyi ji maxjóob la, ñeent yi yëpp nga am. Ñu ne la sa wujjóot bi zanbu la, sa am gi bàkkaar la. Luy bàkk, lu tax mu nekk bàkkaar? Du Yàlla. Bu fekkee ne sa am gi bàkkaar la, loolu daa am lu muy firi. Ndax bu fekkee sa am gi bàkkaar la, ndax Yàlla mi la amal moo def bàkkaar? Kon lu muy firi? Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Maanaam am gi nga am, yaa ngi dégg? Yàlla daf la wàccee ci ëttu kiiraay, nga am kiiraay. Kiiraay bi ngay am bàkkaar la ci yow, du Yàlla amal gi mu la amal mooy bàkkaar. Loolu pour ma leeralaale ko. Gis ko dañ laa amal, waaye sa am gi du bàkkaar ci Yàlla, waaye bàkkaar la ci yow. Nu mu nekkee bàkkaar ci yow mooy yaa ngi gis mbindeef waaye gisoo borom mbindeef. Yaa ngi dégg? Iza qulta ma aznabtu qaalat mujibatan laka wujuduka zanbun laa yuqaasu bi zanb. Mu ne boo waxee ne mosuma def bàkkaar, mu ne am na lu lay tontu ci yow, lu lay tontu ne la sa am gi bàkkaar. Waaye léegi lu lay tontu? Ah, bu fekkee yaay Yàlla, Léegi yow rek yaa fi ne, ku lay tontu? Yow say bàkkaar kenn mënu koo calculer ndax sa lépp bàkkaar la. Mais tamit bàkkaar boobu nga am, sa am gi bàkkaar la, bàkkaar googu nga am ban genre bàkkaar la? Ndax bàkkaar yi ñàkk julli la, bàkkaar yi ñàkk wala ndax bàkkaar lan la? Kon yooyu yëpp dafa jar a xam. Duñ ci taxaw ndax taxu ñoo jóg tey. Léegi nag kon su ko defee, bàyyi def ne farqu farqaani, farqu huwa al ixtijaab bil xalqi anil xaqi. Farqu ñaari xaaj la, farqu boo xam ne mbindeef bi daf lay iir Yàlla. Kon kiiraay bi nga am li dox sa diggante Yàlla, dégg nga, am gi nga am, dégg nga, ci ëttëb kiiraay moom dafay nekk bàkkaar ci yow boo xam ne bu ñu doon compter sa bàkkaar yi du jeex, ndax loo xool rek gis loolu te gisoo Yàlla, bàkkaar a ngi foofu. Kon say bàkkaar léegi kenn mënatu ko calculer. Loo yëg rek, loo xalaat rek, sa lépp dafay nekk bàkkaar. Kon jarul nekk fi di ut machine calcul, kenn du ko takk. Léegi nag kon su ko defee, boo demee ba jeex ci Yàlla, dégg nga, léegi boo ñëwee ci bàyyi mu dolli la shawq, nga dellu sàkku njub, boo déngee mu def la ragal, rekki mbon gu nekk ci yow, kas Yàlla njub, ne la dellu te jaamu Yàlla bu wér. Lépp loo defoon laawu buur bi. Aywa, tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaane faydu bi ñëw na. Gumba bu gisul te du laaj, ah, wëccal mu daanu sa langu. Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaane faydu. Kon tarbiyu xam Yàlla, yaa ngi dégg. Kon yow mi tarbiyu, bu ñu la waxee ne yow Yàlla nga wala ci Yàlla nga bokk, looy tarbiyal? Ah, bu fekkee Yàlla nga, bàyyi di Yàlla, looy uti ci bàyyi? Bu fekkee Yàlla nga, looy réeree sa bopp? Yàlla du réere boppam de, mbindeef mooy réere boppam, mais Yàlla du réere boppam. Kon tarbiyu leen jéem a xam Yàlla, tarbiyu leen. Après bu ngeen tarbiyu, après ngeen def effort pour xam Yàlla, ndax jéem a xam Yàlla ci seyru lañ koy defee, te seyru bi yaa koy ittewoo, dégg nga. Laa taalu juhdaka bi nay lay arfaan. Kon tarbiyu leen jéem a xam Yàlla, dégg nga. Ilimaane faydu bi ñëw la, taalee bàyyi boo gis mokkal na, donte nag ñu bëri dañ koy yàq, mooy faarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni, ah, fa kayfa taabuduni. Xam leen ma balaa. Waa kuy wax loolu, kuy wax loolu ak ñi muy waxal? Bu fekkee benn rek fi ne, ñan ñooy wax? Kan mooy wax ak ñan lay waxal? Xam ma njëkk soog may jaamu. Gaa yi ne laa ilaha illallah, waaye kuy wax loolu? Gaa yi ngi koy woy léegi, kuy wax loolu? Ah, gaa yi ngi koy woy léegi. Kan mooy wax xam ma njëkk soog may jaamu? Kan la? Kan moo wax wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni? Nga xam ne gaa yi buñ koy firi ne Ibn Abbas nee na li namu ci xam gi mooy li namu ci jaamu ji mooy ñu xam ko. Léegi kuy wax wa maa xalaqtu, ku ko wax ba ngay indi wax Ibn Abbas bi ne da ngay saraa aaya bi, li Yàlla namu ci jaamu gi mooy ñu xam ko. Kon kay Yàlla namu pour ñu nekk ko. Waaye tamit kon kay mooy ñu nit moom du Yàlla, jinne du Yàlla. Yaa ngi dégg? Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni, maa uridu minhum min rizqin. Aaya ji dafa firi tàqale Yàlla ak mbindeef. Nam ma si ñoom ñu utal ma wërsëg. Wa maa uridu an yut'imun, nam ma si ñoom togg ñam jox ma, ma sama du ma lekk, soxla ma wërsëg. Kon différence na luy Yàlla ak mbindeef. Nit ki day soxla wërsëg, soxla lekk, nga gëmloo ko ne ko mooy Yàlla, nax nga ko ci bàyyi, nax nga ko ci bàyyi. Ba pare bu dee élève nag di jàng, buy examen ne la ñaanal ma, te mooy Yàlla de, ñëw nga bindal ko saafara, Yàlla juy bindalu saafara pour at mi examen bagam. Bu ko jëkkër téyee mu ñëw ñaanlu ci jëkkër, te mooy Yàlla de. Yaa ngi dégg? Bu ko xaalis téyee mu ñëw ñaanlu ci xaalis, bu ko doom xaay. Kon da ngay gis ne mbiru faydu dañ ko yàq, mbiru Baay Ñas dañ ko yàq, te ñi ko yàq ñooy ñi nga xam ne bu gàmmu jotee ñu dem, bu ziyaare jotee ñu joxe lu bëri. Yaa ngi dégg wax bi de? Fekk dañ ñëw rek pour yàq mbiru faydu. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Kon faarifu nii benn la de, xam leen ma qabla an taabudu nii, balaa ngeen may jaamu. Fa in lam ya du yaarifu ne, fa in lam taarifu nii la gaa yi koy yàq. Xam nga jàng muqaddam yi jàngu ci pii bi daa bëri, te ñoom lu njëkk a dajale rek ramassé ko. Dégg nga? Faarifu nii qabla an taabudu nii, jaamu leen ma, xam leen ma balaa ngeen may jaam. Fa in lam taarifu nii, parce que dafa jàkkaarloo ak ñoom, fa kayfa taabudu nii? Yaa ngi dégg wax ne bàyyi woy ko woy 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 wa maa xalaqtu jinna insa illaa liya'buduun, am na ko Ibn Abbas firee, dégg nga, xalaqtu zal xalqi. Gis nga de, xalaqtu zal xalqi li ya'buduni, yaani bi ya'buduni yaarifuni. Noonu la ko bàyyi wéyee. Ibn Abbas noonu la ko indee. Waaye bàyyi boo demee sa tafsir ba daa gaagante Ibn Abbas, nee na xam nga ak jaamu ji ñooy ànd, benn du bàyyi dem bàyyi morom. Parce que am na taalee bàyyi wala ibaada wala almaarif wala ibaada, dégg nga, Xayru mutanaqidatayni kilahuma lazimatun lil uxra. Boo demee si taalibe Baay dañ naan Yàlla daf ne nañ ko, daf ñoo bind pour ñu xam ko, wala daf ñoo bind pour ñu jaamu ko. Mais Ibn Abbas ne lim na mu si jaamu gi mooy mu xam. Xam nga loolu boo ko waxee ko amul xel, day jàpp ne kon jaamu gi avant nga koy xam ne, mais soo ko xasee xam defal loo neex. Bàyyi ne xam gi ak jaamu gi, dégg nga, duñ benn, waaye ku si ne daa ànd ak morom. Ñëpp ñëpp ngay jël, da ngay xam jaam. Moo tax aarif billaahi la ñuy wax, ku xam ci Yàlla. Kon moom du Yàlla, daa xam ci Yàlla. Xamul lépp Yàlla, waaye daa xam ci Yàlla dara. Yaa ngi dégg wax bi de, mu nekk aarif, nekk abid, nekk zahid. Kon su ko defee nga gis ne kon yi ñuy wëy di ko wëyantu buñ ci doon xalaat. Seyru ëban nag fi mu utee yeneen xadara yi mooy ñoom bu ñu nee si daayira bi di sikar, ñoom ñu ngi concentré wu ca la ngay wax. Te bàyyi loolu la sant, loolu la misaal daayira, loolu la war a mel. Isaa jalastum li sama, bu ngeen toogee pour déglu sikar, fa ataw kulliyatakum, joxe leen seen lépp, branché leen seen lépp ci li muy wax. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne branché wuñ seen lépp ci wax bi. Xam nga ci luñ branché woo, neexaayi baat bi ak air bi liy dawal yaram bi, ñoom ca lañ branché, comprendre wuñ sax la ngay wax. Yaa ngi dégg, istahriqu fi ma yeddu ala xaatirikum, na ngeen lab sàkkoon lablu ci liy rot ci seen xaatir. Laa rax ñu fecc, mu ne déedéet, fecc bokk ci, wala tabasum ngaañ mu ñuy bokk ci, wala nasratin xoolante bokk ci. Lu dul nag xaal not la nga xool nit. Waaw, waaye nag bu fekkee ne du xaal moom nga tëb rek indi kii ne da ngeen fecc, xaal moom bu comme bu xaal xasee am rek ko fecc du am. Waaye indi gutt yi, indi yëpp teg di tëgg di tëgg ba xaal boo ko tax ngaa xaal fecc. Yaa ngi te booy xaal fecc du ànd ak tëgg, da ngaa tëb rek jóg, te xaal bi ñi ñi duñ ko xaalandoor bay fecc ndoor. Kon su ko defee li bàyyi rëddal nañu daayira foofu nag da ngay toog, Yàlla toog, moom la bàyyi jàngale bi maqaadi sidiqin jaalisina. Mooy ñan? Mooy ñi am jas bu amaat jas faas xaytu naxlan waalan, mooy ñi naan naanaat. Wa barhal mu daamal xaafirina aqira sukaara bila ismin wa xawlin fa yaalu mustafa waxtu wal mulku kaana kabira. Bi maqaadi sidqin jaalisina jalisu maliku jumuin malikina qadira yasiruuna sayran fi lmajalisi fa ajaban li sayrin julusin yusbiuna suqura wa qad rataw fi tilka rawda maarifin taraahum sukutan wal maqaamu mushira kalaamun qadimun laa yumul samaauhu yakunu ala aljamil qadimu xumura. Nga xam ne dañuy toog di witti xam Yàlla yi. Isa marartum bi riyaadil janna, ñan la yontu wax? Yàlla lay wax loolu mbindee fi. Ah, kon su ko defee nga gis ne kon buñ ko tënkut mën nañ fee gën a yàgg, te tënk moo ma taxoon a jóg. Léegi nag kon indil naa ko waxu Cheikh Tidiane, waxu Cheikh Ibrahim, fu Cheikh Ibrahim waxee bu amee fannaaw loolu day paase. Bàyyi nag wax na ne fannaaw benn fan wala yekk fi aljas bu yekk fi min yawmun, benn fan wala ñaari fan, kooku mooy 48 heures. Yaa ngi dégg, 48 heures. Léegi xoolal xalifa Yàlla moom bi mu tarbiya ak léegi ñaata fan la? Ah non, at yi da nga koy toj rek, 365 jours, dégg nga, plus ko ci ñaata, 20 ans wala 30 ans, nga calcule 365 jours ngay multiplier 40, 30 ans rek. Te bàyyi ne 2 jours rek doy na ci. Waman marra axwaaman, bu fekkee dafa romb at ci yow ay at, haza majnun, kii dof la. Seetal xalifa Yàlla boo xam ne sëriñ boo xam ne dof la, tey ñu ngi ko fekk ci faydu bi di ko topp. Wal maj suuf fi ayaami sukuri laa malaama la, lakin isa samaraza fa waxazu nafsi. Mu ne maj suuf bi fan yi màndi kenn du ko yedd, ndax Baye wax na ci kaashif, dégg nga, nit su màndee kenn du ko yedd, nit ku xamee kenn du ko yedd, ndax nekkatu fi, bu dofee kenn du ko yedd. Dégg nga, da ngay gis koo xam ne ci faydu bi dañ lay nettali ne moom dafa dofoon ci Yàlla quoi. Gars yi di foog ne loolu maqaama, te bàyyi ne ne bu paasee ay at rek dof la, te dof kenn du ko moom yaa moom xam dof kenn du ko def muqaddam, dof du mën a nekk sëriñ. Yaa ngi dégg wax bi, te am na ñoo xam ne ñu ngi bànneexul jàpp ko maqaam mu kawe, te loolu manqué tax, manqué ku ko dimbale, manqué ndimbal moo tax. Waaye bu amoon ndimbal, bàyyi mu ne du passé ñeent juróom benn fan rek mu jeex. Bu paasee loolu nag, bu juróom benn fan yi paasee, bakkan la. Moo tax ci la gaa yi di paase ne lépp Yàlla la. Léegi nag góor ak jigéen amul, jaxasoo bi am. Su ko defee ñu dugal ci ay programme yu bëri yoo xam ne buñ wàccoon ci sariya, jéemoon a dund sariya du baax. Léegi su ko defee comme léegi sariya du leen arrangé, gaa yi bëggoon jigéen ci fay bi ñu profité ci togg ci ay programme yu bëree bëri bëri. Gaa yi bëggoon fecc nga xam ne fecc sariya du ko araamal, dégg nga, ñu togg ci ay programme yu bëri. Waaye bàyyi nee na àgg ci Yàlla du araamal lu dagan, du daganal lu araam. Comme nga ne Yàlla rek a fi nekk, kooku fecc amul, fecc nit a koy def, tëgg mbindee fa koy def, mbindee fi ngay tëgg. Kon su ko defee dangay gis ne gaa yi liñ nekk sax xamuñ ko. Léegi nag kon su ko defee, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, inna lil muhaymini suma inna ilayhi rajiuna, wayxa Kon da ngay dem ci Yàlla, sóobuwaat, demaat ci Yàlla, bàyyi ne isnayni laysa min wala min tariqa fi shay majsuubun lam yasku salikun lam yujzab. Beneen bi tamit, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dégg nga, wax na tamit yaa ayyuhal majzub in lam tasluk fa anta abtarun fa waylak fasluk, waaye wa salik in lam tujzib fa anta mahjum fa saayir fansab. Léegi nag am na ñoo xam ne nag gis naa ñu firee soobu, maanaam boo amee jas bu nga soobuwaat, ñoom fu ñu firee ko soobu ci sariya, dañuy juum. Da ngay soobuwaat yoonu ñaareel, am jas bu ñaareel. Saalikum majsuubu addaa sulu ko ila maqaamil jas bi. Danaa ci ñëw moom beneen yoon pour indi ko gën koo yaatal. Innamal kaamil man qad jama bayna maqaama, gis naa xalifa Yàlla bi rek fan yi DTV mu koy firi di ko yàqaat maqaama yi, mu def ko xaqiiqa ak sharia. Li mooy réer dëgg, dégg nga. Maqaama yi mooy jas bu njëkk ak jas bu ñaareel, kooku mooy maqaama yi, dinaa ci ñëwaat gën koo leeral. Aywa, kon su ko defee, su léegi ne su ñaari jas bu amee, ñaari soobu am, ñaari jas bu am, bàyyi ne nga soobu àgg, soobuwaat àgg, bokk ci man. Kon moo tax boo soobu dangay bay ko ci mbindeef dem ci Yàlla, waaye tamit booy soobuwaat tamit noonu ngay def. Léegi ne kon su ko defee fan ngay bàyyeekoo nag? Moo tax bàyyi isaara ñu isaara bu leer, jihaaran laqiitu Mustafa bi urooji ilallaahi waxta. Kon dafa génn kawnu bi dem ci Yàlla, waaye après nu mu def, dafa sax wala daa ñëwaat? Rujuun yi minal fee minal min zal kawni la waxoon. Léegi rujuun yi minal mawla li ahmada ilal malay lax laa. Gis nga bàyyi ni mu tàqalee mbindeef yi, dama génn kawnu bi dem ci Yàlla, ba may génn kawnu maa ngi dajee yonent bi. Kon bàyyi yonent bi dafa ko Yàlla benn ak ban yonentu la dajeeg ak kawnu bi fan mooy frontière bi, kooku question la boo xam ne taalibe yi mën nañ ko jël. Léegi mu ne may dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba may rañaani, kon bàyyi rañaan na comme ni yonent bi rañaanee. Kon rañaan du yonent bi rek koy def, rañaan sunna la, dañ ci war a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais bu dee yonent bi rañaanam, bàyyi mu ne jëmm la ak ruuxu, mais bu dee ku dul yonent bi nag, bàyyi mu ne seen rañaan israawul aarifina, kooku ruuxu la. Léegi nag daje naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi génn kawnu bi dem ci Yàlla. Kon loolu leer na. Kon bàyyi xamal nañu ne kawnu bi du Yàlla. Ku tarbiyee nag ci pays bi ñu gëmloo ne kawnu mooy Yàlla, na la leer ne àggoo ci Yàlla. Àgg ci Yàlla bi nga doon ut ci bàyyi moom amagoo ko. Kon yow ki nga dajeeg mu war laa tarbiya, kooku moo tarbiyewut, wala moom la tarbiya baaxul. Lu ko ñëw noonu na ko ñëpp xam. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu na ko ñëpp tarbiya moom da ngay génn kawnu bi dem ci Yàlla. Léegi nag suñ demee ba mu yàgg, yóbbu la ba mu yàgg, xamul fu Yàlla ne, ñu ne la lii yëpp lii moom la rek, li Yàlla neen la, xam nga ko gaa yi di kiyee noonu. Fekk kooku dafa àggut ci Yàlla, moo tax mu mën a def loolu. Léegi nag am na ñu bëri nag, sama diw, diw moo ma tarbiya, bàyyi diw ku la xamal Yàlla, fekk lim la xamal du Yàlla, kawnu bi la. Fekk lim la xamal du Yàlla, kawnu bi la. Kon loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Moo tax ñun dañu am mission bu rëy, moo tax nga gis gaa yi bëgg ñu noppi. Parce que nag wax dëgg fee la kilifa gu dem ba jaaw dajale mbooloo mu bëri, jàpp na ba dem ba raw na nag, ba liggéeyam sotti na, résultat lay xaar ak sant ak cant ak ay ziyaar ak ya ca aju, ba ñu lay defal anniversaire di la di màggal sa juddu, dégg nga, ndeke defagoo fi dara. Xam nga loolu daa métti, ah, loolu daa métti nag, naturellement daa métti. Moo tax yal nañu Yàlla gindi si ndaw. Bàyyi nee na barke dund yëpp mu ngi si jamono ndaw. Ndaw bu la mbir faatee jamono ndaw, daanaka fànn na la. Dégg nga wax bi mooy lu waay ut na ko ut ndaw. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee nii ci jamono ndaw. Kon nu ñuy gën a màggee rek di ko gën a maîtriser, di ko gën a xam. Kon loolu nañ ko sant Yàlla. Moo tax nag comme réer gi daa bëri, moo tax ñi yow mi pare pour yee pays bi, yee taalibe yi, ki ngay yee sax daf lay def noonu. Mais nag ay nal ma far pexe amu ci, foo jëm mënoo ci dara. Waxal dëgg rek. Wa in kaana murra qulil xaq wa in kaana murran, waxal dëgg donte dafa wex, donte dafay wax après, waxal dëgg rek. Aywa, kon soo demee ci Cheikhu Tijaan radiyallaahu anhu, te dafa bokk ci aaya yi jàngale, dégg nga, dem jeex ci Yàlla, après dellu siwaat ci mbindeef yi, parce que indi naa la Yonent bi, indi naa la Cheikh Tijaan, Cheikh Ibrahim it, indi naa la Cheikh Ibrahim, Cheikh Tijaan it, mu indi la waxu Cheikh Tijaan ci tënk, dégg nga. Bu ko temps bi laajee it, man ni waxu Cheikhul Xeyri, bu ko temps bi laajee, bu ko laajul ñu yem ci ñett yi. Aywa, Cheikh Tijaan bi firi aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, loolu mooy jàngale dee ci Yàlla ba pare dekkiwaat ci Yàlla. Wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naas, ñu def ci yow leer ak xam Yàlla, nga nekk aarif, dox ci biir mahjoo bi wala ci biir majsoo bi, kaman mathaluhu fi zulumaat, comme mahjoo buy dox ci lëndëm. Xam nga dañ lay génnee min zulumaatil xalaa'iq, yaa ngi dégg, ila nuuril xaqaa'iq. Léegi nag nga jógeyaat fa delluwaat ci mbindeef yi, ñu def ci yow nuurul maarifa, leeru xam Yàlla, ndax al ilmu nuur.
Rawatina almaarifatu. Ñu def ci yow leer ak xam Yàlla, nga ànd ak sa rakk, fekk tarbiya wu tarbiya nga, ngeen ànd dem ca marché ba. Yaa ngi dégg? Moom mu ngi dox ci lëndëm, yow yaa ngi dox ci leer. Yaa ngi tam mën ngeen ànd ca marché ba, nga takk jabar, moom Max Jóob la, yow aarif nga. Sa yaay Max Jóob nga nekk aarif, sa papa Max Jóob nga nekk aarif, sa rakk xarit Max Jóob nga nekk aarif. Kon ndax doo gis néew boo xam ne dafa nekk néew, ñu dekkal ko, fa ahyaynaahu, ñu dekkal ko. Gaa yi nag dañ lay rey ci Yàlla te mënuñ laa dekkal. Hakaza li mooy problème bi. Te Cheikh Baye def ne Cheikhu Tiyaan ci maqaama xanmiya bi ak kanmiya bi ak faydu bi, yu jaalisuhum fil xadratayn, day toog ak yow ci ñaari pays. Wa in fanaw, buñ fanaawoo, xam nga boo dee moom mooy fanaaw. Wa in nafaxa naaqu lil bax, buñ walee burtu bi pour gaa yi dekk, xam nga dekk moom am la. Gaa yi nag dañ lay rey nga dekk ci benn xadara bi, ne la fii nga yem, bàyyi lii la oto, fekk bàyyi oto, da ngay dee après dekk. Dégg nga, moo tax boo génnee àddina ñu rob la ne jébal nañ ko boromam. Xabaru bi du bàmmeel, bañ ne jébal nañ la borom, kon nañ la lay jébalee borom. Waaye nag ñi dee ña nga dem nañ seen borom, ñi dund it ñu ngi ànd ak seen borom, ndax seen borom moo nekk seen, moo ànd ak ñi dee, ànd ak ñi dund. Moo tax fa nga jógee ci xaybu juddu bees, yaa ngi jógee ci Yàlla. Fi nga ñëw fii ci àddina, fe ñëw nga ci àddina, waaye fekk nga fi Yàlla it, ndax moo peeg mbindeef yépp. Boo dee it, kon bu ñu nee jébal nañ sama, jébal nañ borom, waaye du xabru bi mooy borom bi. Léegi nag, waaye léegi dee nga. Léegi nag Yàlla waa na laa yabaasu man fi qubur, dekki day ñëw. Su ko defee nag inna ilayna iyaabahum, su ko defee nga dellu seet ci Yàlla. Léegi nag soo ñëwee ci Yàlla luy xew? Su ma inna alayna xisaabahum, su ko defee ñu isaab leen, ñu isaab lañ. Kon su ko defee loolu aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, kon da ngay dee ci Yàlla ba pare ñu dekkal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bëgg a gis ku dee di dox ci kaw suuf, na xool ku mel ne Abubakar Sadiq. Bàyyi ne wa ila kulli sadiq, ak képp koo xam ne sadiq nga. Yaa ngi dégg? Kon da ngay dee ci Yàlla ba pare ñu dekkal la. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu. Kon affaire bi du dee rek ci Yàlla, dee ci dee bi day am benn temps boo ca nekk, juróom benn fan la, boo paasee day wéy nga jëm nag ci dekki léegi bu dee ci xaqiiqa. Léegi nag ñu def ci moom leer muy dox ci biir nit ñi, mooy bu ñu la dekkalee après ñu def ci yow leeru xam Yàlla. Moo tax seyru dañ lay dekkal nga soog koy am, ñu soog a def ci yow maarifatu. Ko amut mënut musaakara ci Yàlla, mënut seyru, mënu fàttaliku, amoo nooy fàttalikoo bala nga naan naam. Yow neexoo fi ba pare di am sëriñ bay xeexale sa sëriñ, xanaa yow doo wax ne yaa Yàlla. Ah, Yàlla dana attaqué kër nit? Ah, Yàlla du attaque. Kon seetaatal ni nga def ba attaqué te yaay Yàlla, seet ko seyru foofu, xalaatal foofu nga xam ne est-ce que lii mën naa jàppandi, est-ce que lii mën naa ne yaay Yàlla ba pare ngeen nañ attaqué, xàmmee kër diw ba koy attaqué. Xanaa diw moom du Yàlla ci yow. Mais da ngay attaqué sa bopp. Kon da ngay gis ne gumba bu gisu taal te du laaj wëccal mu daanu sa ñag ba. Ah, Sénégal Ibou Diouf doon ne docteur yi bëgg nañ ci yéen. Ku sëlmaxaay digal yoon, sëlmaxa ku muy omat ci yoon, mu ne tàggoo laa góomoo. Maanaam foo toll da ngay daanu rek, kon tàggoo laa góom. Kon docteur yi nag liñ gën a bëgg na mooy nit ñi di feebar rek. Kon su ko defee bàyyi di firi xaqiqatu insaanil kaamil, dëgg-dëgg insaanul kaamil, bu fekkee bokk bu bokk te xalifa Yàlla, nga xam ne matut, dafa judd matut, waaye ñu defar ko ba tuddee ko insaanu kaamil, fekk dafa mat ci xaqiqa, dafa mat ci ëttu maarifa ak ëttu xaqiqa. Ngeen bàyyi ko xel. Buñ firee lii nag, da nga xam ne insaanu kaamil moom day judd am ko. Nga gis koo xam day woote insaanu kaamil te ba léegi amu ko, te léegi tey mu làq 70 ans. Léegi nag lan la Cheikh Tidiane di firi? Mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaa ci tënk. Mu ne anna laa isaa tajalla li abdin amaatahu mawtatan xaqiqiyatan wa ahlakahu fala yabqa minha ixsaasun wala shu'urun wala fahmun wala ilmun wala rasmun wa talaasa al xayr wal xayriya ilman wa fahman wa ixsaasan wa taxaquqan wa taaluqan wa taqaluqan falam yabqa illa xaqu waxdahu wa qalaa ala al abdi hunalika malabisa karimatan wa xululan nadiratan jasimatan. Dama foogoon ne mokkal naa ko, moo tax dégg nga dama ko bëgg a tëri ndax mokkaloon naa ko, waaye nag teg kayit gi mooy gën a wóor. Wa rajaa ilal wujudi bi wujudi, dégg nga, xayri wujudi awal fala tuxrafu, fala tuxlamu gaayatuhu, dégg nga, wala miqdaarahu. Cheikhu Tiyaan mu ne Yàlla bu feeñoo jaam bi, kon départal ci falama tajalla rabbahu. Waxtaan bi nag guddi na, faaw ma jéem a tënk. Kon Yàlla bu feeñoo jaam bi da koy rey reyu xaqiqa, du reyu sharia de, nga xam ne dañ lay suuli sa xabru ya.
Deewu xaqiqa, du deewu nature, deewu xaqiqa. Wa ahlakahu, mu xalak ko, mu jëlee ko fi, jëlee fi léppam. Mooy li bàyyi wax léegi, fa asaba ixsaar fii naar. Su boobaa nag luy xew soo dee deewu xaqiqa, falaa yabqa min ixsaasun, foofu sa yëg-yëgu biti dootoo ko, doo amati, dootu fa amati. Wala soxor, sa yëg-yëgu biir dootu amati. Wala fahmun, doo déggati dara ndax newoo fa bay dégg. Wala ilmun, doo fa xamati dara ndax newoo fa bay xam. Wala rasmun, doo fa gisati benn rasmu, mooy bind. Wa talaasal xayri wal xayriya, mbindeef muñ góoral ak muñ jigéenal, ñuy wax liwi el il el wala huwa hiya, lépp loo xam dañ koy jox loolu dafay ñàkk, dafay seey seey. Wa talaasa dafay seey. Gis nga ngelaw lee bàyyi wax ba mu ñëwee ànd ak safara dafa lakk sama am ngi lakk lépp. Kon est-ce que li ñuy lakk loolu dana mën a nekk Yàlla? Suñu waxtaan wi bëri na question de. Ah, est-ce que li ñuy lakk laa wax Yàlla danañ ko mën a lakk? Est-ce que li ñuy mën a lakk kon dina mën a bokk ci Yàlla? Ndax Yàlla buñ lakkee mënee lakk lennam, kon Yàlla dañ koy lakk. Fii nag wa talaasal xayri wal xayriya, xayro xayri yëpp seey. Ilman ci sa xam-xam doo leen xamati, wa fahman ak sa dégg, wa ixsaas ak sa yëg, wa idraakan ak sa jot, wa taxaquqan ak sa dëggal, wa taaluqan ak sa aju, aju gi nga ajoon ci mbindeefi, wa taqaluqan ak sa jikkoo ak mbindeefi, ak sa bindoog mbindeefi, yëpp dafay ñàkk. Falam yabqa ilal xaqu waxda, Yàlla kese fii des. Kon ku dem, su ko defee nga ne dara amul loolu, kon ku ñàkk. Ah, léegi dee ku muy dal, wala xayu lasi laa yemuutu fuy sa makkaan. Ah, kon kuy dund te du dee. Léegi nag Yàlla xayun xayum la, moom mooy almuxyi, moom mooy almumiit, mooy rey te mooy dundal. Nga bàyyi Yàlla, gisoo Yàlla jooju, ñu indil la koo xam dañ koy rey di ko dundal, gëmloo na ne mooy Yàlla. Yàlla nga de. Kon Yàlla nga doon wëri, maanaam ku doon wëri or rek ñu jox ko benn sungufu or, ñu jox ko sungufu weñ, muy yëngal dëkk bi di wane ne am na or. Léegi bu dajee borom ku xam or, nu muy def? Mu koy wax sa waaye li nga am du or de. Ah, foofu lañ toll nag ak jaam Yàlla yi tey. Yàlla lañ doon uti, ñu jox leen yàlla, ñu yàlli leen. Léegi nag su ko defee nag problème bi day am. Xam nga ku sonn ci Yàlla tarbi ay ati at, nga bugg koo gëmloo ne agu ci Yàlla ak a métti. Ah, waaye xam nga ne la amoo, nga dem uti Yàlla bala ngay dee, moo gën ñu ne la ñu wax bañ laa wax amoo, nga bëgg a gëmloo sa bopp, yor jikkoy mbëtt, gëmloo sa bopp ne am nga ba dee ci, moo gën a métti. Léegi nag su boobaa Yàlla rek a fay des. Fa xalaa alal abdi hunaalika malaabisa kareen, jaam bi su boobaa dafay simmi yére yu tedd yi mu amoon, wa xullan nadiratan jasima, ak takkaay yi nga xamee ne takkaay yu rafet ci xool la, am jëmm, yooyu yëpp da koy simmi. Waaye lay tax mu loolu simmeeku minal awsaafi ilaahi, mooy melokaani Yàlla yi ak ruxaaniya, loolu moo koy tëbb ba loolu yëpp simmeeku. Fa xalaytani baada taqali tafadulan, waaye su tajalli kaana lil aqli mushala, fa subhaana man ahara wa ilbasa zaira wa atxafa bil mamuni sayban murassala. Ko defee da ngay simmeeku, def taqali, simmeek sa xam gi, sànni sa bopp soog a ñëw. Loolu la bàyyi nee na loolu fi Yàlla wax jaam bi, alqi nafsaka wa taal, sànni sa bopp. Yow Yàlla, naka laay agsee ci yow? Yaa rabbi kayfa wusul ilayka, yow Yàlla naka laay agsee ci yow? Wusoolu bi naka laa koy amee? Bàyyi ne pays bi ne ko sànni sa bopp te nga kaay. Sëriñ bi ne la yaa yow yaay Yàlla, yow mi yow li nga waroon a sànni mooy Yàlla, yow la. Kon xam nga ne wusoolu bi bàyyi di wax jameel masikina, est-ce que yaay jàpp nañ ci bu muy bàyyi? Ah, kon wusool bi bàyyi ar ak yow bi nga def du benn. Bàyyi wusool bi mu am bi muy wax, boo ñëwee da nga naan faqatu nafsi, ñàkk naa sama bopp, wa faqatu kullaa, ñàkk naa sama lépp. Kon boo ñàkkee ku fi ne ko am Yàlla, yaa dee Yàlla dund. Dégg nga, falam yabqa, kon Yàlla moom albaaqi la, yow nag alfaani nga. Kon su ko defee ngelemaan lee foor, waaye ñu ngi wax jërëjëfe Cheikhul Xayri, taxutoo nag moom làmbaay dina ñaaw. Léegi nag su ko defee bu amee lii nag, bu amee fànnaaw bi nag ba pare, ba Cheikh Tiyaan mooy faraja, mu dellu lil wujoodi, jëm ci mbindeef, waaye bi wujoodin xayra wujoodihil awal, delluwaat ci mbindeef Mu bokk te mbindeefam mu njëkk ma. Loolu laa la waxoon ci gannaaw, n'est-ce pas? Ah, kon nag falaa rajaat bi loolu lay firi. Mbindeef bu njëkk ba mahjooba loon, waaye bii nag da ngay delluwaat ci mbindeef boo xam ne bokk te mbindeef bu njëkk. Mbindeef boobu boo ci delloo looy nekk? Da ngay nekk waasil. Rubama faniyal mahjubu xaalan wala si faniya maqaaman huwal waasil. Waasil ngay nekk. Kooku nag boo koy am, buñ lay jas bu leen yóbbu ci Yàlla, da ngay jàkkaarloog Yàlla nii, jox ko li nga koy jox, mu jox la lim lay jox. Ja ma jasban fi saxin ma musaada xaqiqatan, ngay jàkkaarloog moom, jàkkaarloog xaqaayiq yëpp. Ñee la xaa anta, yaa ngi nii, xaqu baa ngi nii, yaa ngi nii, xaqu baa ngi nii, yaa ngi nii, xaqu baa ngi nii, yaa ngi nii, xaqu baa ngi nii. Léegi nag su ko defee foofu la ñu wax ne kookoy sëriñ. Kon bëri na ñu fi oone sama sëriñ, fekk amuñ sëriñ. Acheikhu walidu ruhani yurabbil murid wa yuraqihi hatta yaruddahu ila asli. Dafay yar taalibe bi, yéegal ko ba delloo ko cosaanam. Dégg nga? Wa yaqul lahu ha anta wa rabbuka. Dégg nga? Wa yaqul lahu ha anta wa rabbuka. Mu ne ko yaa ngi nii, sa borom a ngi nii, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Am na koo xam ne bu déggee baatu cosaan day foo ne ca cosaan mooy Yàlla. Non, Yàlla dalaa amal, waaye cosaan du Yàlla, du benn de. Ah, sa cosaan du Yàlla. Dégg nga? Ca cosaan bu doon dañuy wax ne mooy aadama, mooy insaaniyatu. Dégg nga? Fa la lay delluwaat, sa am gi la lay delluwaat. Dégg nga? Su ko defee mooy la ha anta wa rabbuka. Te lii bëri na ñu koy wax ci pays bi te fekk àgguñ ci. Bëri na ñu naan bàyyi ko defal nit te ñoom bàyyi deful leen ko. Lii ki koy def mooy jirim bu mag bi ñëw kër bàyyi, mbuut moomu ànd ak ban mbuut la ànd ak boo wàcc néeg bàyyi. Xam ngeen ne Ibu Juuf, Ibu Juuf du ko ndaw de. Ah, Ibu Juuf gis na lu gaa yi gisut. Te xool rek 1952, te boo seetee lim toog ak bàyyi nii face à face, boo koy compter, est-ce que mën na 20 yoon wala 10 yoon? Te am na ñu toog ak moom ba génn àddina te li Ibou Diouf wax ci Yàlla waxuñ ko. Kon mbir mi du jege ci jëmmi. Ah, mën naa nekk fële, nga nekk fële, ñoom ñaar ñu jokkoo jokkoo boo xam ne yow mi sës ak yaram amoo ko. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Am na koo xam ne moom mu ngi xoolee rek ci ñi sës ci zaahir, waaye yow mi sës ci zaahir ci sëriñ bi it bul jàpp ne yaa war a mën a gën a jege ku sësut. Loolu tamit danay nax nit. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Léegi nag kon su ko defee Cheikh Tidiane mu ne mu dellu ci mbindeef yi bu bokk te mbindeef mu njëkk ma. Léegi mbindeef mu njëkk ma mahjóob la woon, naaqis la woon. Mbindeef mbii nag du mahjóob, waasil la. Boo amee ku jàpp ci loxoom nag yëkkunu min al aarifina, mu bokk ci aarifina yi. Kon li am mooy majzoob, mahjóob, majsoob, waasil ak aarif. Taalee bàyyi nag mahjóob, majsoob, aarif, dañuy juum. Mahjóob, majsoob, waasil, aarif. Rubama faniyal mahjuba xaalan wala si faniya maqaaman huwal waasil. Su xasee nekk waasil nag, léegi su amee sëriñ bu téye loxoom mën naa bokk ci aarif yi. Mooy boo amee jaswaat ñaar yoonu ñaareel ba pare, dafay am fii nag lay amee sëriñ bu téye loxoom pour mu mën a nekk aarif. Wa saaliku majzubu addaa suloko ila maqaamil jas fo waasil yakun min aarifina in wajada man yaqusu bi yeddi. Kon nekk da ngay am jaswaat rek nekk aarif. Da ngay am jaswaat ba pare am sëriñ bu téye sa loxo mu def la aarif. Waaw, bu dee yow yaay Yàlla, nu sëriñ di téye sa loxo? Maa la koy laaj yow mi seetaan. Léegi dañ laa gëm ne yow Yàlla, ban sëriñ moo mën a téye loxo Yàlla di ko def aarif? Ak Yàlla kan la wala war a xam? Kon dem leen xam Yàlla. Kon su ko defee nga gis ne kon pay bi neexul nag, te ñun sax ñu koy wax neexuñu, waaye muqaddam bu mat muqaddam bëriwu fi. Mën nañu wax ne su fekkee ne yii yëpp mu ngi ci pays bi te muqaddam yaa ngi fi, ñaa ngi tar bi, ñaa ngi def yëpp te mën nañoo àgg ci. Kon muqajjam ñoo fi bëri, waaye muqaddam bëriwu fi. Këriñ moo fi bëri, waaye sëriñ bëriwu fi. Sëriñ dafay weexal sa xol, këriñ dafay ñuulal sa xol, daf lay gën a tilimal. Te loolu Baye wax na ko ci yeneen bunt yoo xam ne boo ci yeggee ci fanaa bi mënoo ñàkk seexu kaamil, danañ ci ñëwal yeneen yoon. Léegi nag ala kulli haalin, pour ñu tënk ko rek, jaam bi dafay dellu ci mbindeef bokk te mbindeef moom baye ko, waaye ñàkk dellu moom amul. Xam naa nag sama mbokk mi sama xarit la nag, Oustaz Abdou Thiam, sama waay la, macha Allah, alhamdulilah. Maa ngi fàttali ñu ngi njëkk a daje, xaw ma ngànd lañ daje, xaw ma mu waxtaan ba pare, ma waxtaan bu ma nuyoo ne ma yow bandi nga, ne ko luy bandi, dégg nga, xam naa du ko fàtte, bu ma ko waxee dina ko fàttaliku. Sama waay la nag, xam naa dama kii rek, Dama xaw a kii rek, dama xaw a mën a yàq programme rek, waaye sama waaye daal. Léegi nag kon su ko defee jàng na, loolu kenn du ko werante, ndax nit danga koy nangul, dégg nga, mayam. Waaye affaire bi nekkul jàng rek, dégg nga, il faut nga am dégg-dégg, il faut nga am tamit leer bu la omat ba nga mën a ragal Yàlla, mën a jëfee li nga xam. Waaye nag jàng naa laa ku leen nekkul na nit tamit boo jàngee kenn mënu la nax, ndax ñi weddi tarixa ci àddina bi kenn gënu leen jàng. Taalee bàyyi rek ñenn sax laay wax ñoo dof foog ne ku jàng daal kum topp la ngay oote warut a ñàkk nekk dëgg. Waaye ci àddina bi, même bu dee ci wàllu zahir sax, ñi gën a xam science ci àddina bi gëmuñ Yàlla. Kon réer Yàlla tënkul ko ci jàng ak ñàkk jàng. Yàlla daal nee na moom moo yor gindi, mooy gindi ku ko neex. Man koo neex te amoo xam-xam, man koo neex it am xam-xam, waaye mooy réeral ku ko neex. Man koo ñàkk neex it mu réeral la. Yaa ngi dégg? Te mu nga ñàkk xam wala nga xam wala nga ñàkk xam. Kon taalibe Baay, na ngeen yeewu. Ñaata nit ngeen fi gis tey ci diine ji ñuy dinga tariqa tijaan te kenn ëpp leen xam-xam ci zahir? Ñaata nit ngeen fi gis ñuy dinga tasawuf te kenn dàqu leen taalif téere di bind ay téere? Kon nag pourquoi ngeen bëgg a gëm ne diw daal ku jàng bu ko toppee rek dëgg la? Kon loolu du analyse boobu, du analyse su jaahil la, du analyse su jullit, te dafa bëri ci faydu bi. Moo tax borom xam-xam yi jàng te newuñ ci njub di leen noggatu rek, di leen utiliser. Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Aywa, kon su ko defee mu delluwaat ci faraja ila wujudi bi wujudi xayri wujudil awal, dafay dellu ci mbindeef bu bokkut ak mbindeef mu njëkk ma. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Kon nag kon mbindeef mu njëkk mi kay du dellu si. Loolu la bàyyi di wax, te ñoom xam comme sëriñ bi ñu amal du ihaatawut xam-xam bi. Moom yiñ ko jot a dajaleel rek lañ ko bindal ci kayam, ab kayam la yor. Boo waxee wax bu neex mu oole ci ne la sa waaye Ibrahima soxna, sa bayti boobu nga wax neex na ma trop, bindal ma ko. Su ko defee nga bindal ko, mu oo koy bindal ci kayam bi, tëju jàng ko nag. Li ci gën a neex nag, bu tëju jàng ko ba génn, day mel ni moo génnee bayti bi ni mu amee fulla. Léegi nag kon su ko defee lam jot a tombee rek ci ay bayti la am. Te comme moom jàngut, mënta liiral boppam. Te xalifa Yàlla Seexu Tijaan dafay wax ne wala yuxiitu bi maarifati ahkaami sharia wa jamil ulumi lati yaxtaaju ilayha annaas ila al fardu jaamia. Kenn du peeg mboolem xam-xami sharia yi ak mboolem xam-xam yi nga xamee ne nit ñi dañ ko ittee lu du fardu jaamia, mooy xalifa Yàlla. Ñu ne ko waa lu tax Cheikh Tidiane? Mu ne li annahu xaamilun li shariati, moom mooy yenu sharia bi. Fii kulli asin, ci jamono bu nekk xalifa Yàlla mooy yenu sharia bi. Walaw kaana ummiyan, donte jàngutoon, balaa muy nekk xalifa Yàlla dafay xam lépp. Léegi nag da ngay gis benn waaye ñooy la diw jàngut, xoolal li muy wax. Waaw, non, léegi loolu du karaama. Bu fekkee day wax te yàqut du karaama, karaama la. Bu fekkee man xam ne mokkal na alxuraan, mokkal na hadiis, xam na lépp, kooku su jàngoon moom karaama la, mooy teraanga bu ko Yàlla teralee. Mais su fekkee ne moom jàngut mba wax na sax, am na koo xam wax na sax, am na koo xalifa Yàlla boo xam dane moom sa mbaam daara la woon sa daara ja, mooy dafa naqadi woon xel. Xalifa Yàlla du naqari xel, ndax maanaa bi ak suura bi day mat. Fa wala si tamma maanaa wa surur taabat sariratu faqat sajiyatu waqad tamma suuratu wa tamma maano. Xalifa Yàlla nature yi gën a sell la yor, moom du naqari xel. Yow nag nga jaar ci daara ba mokkaloo alxuraan, ba pare oote xalifa Yàlla, mokkaloo alxuraan. Yaa ngi dégg fi xam-xam toll ni xam-xam yombee sax mënoo téye kaamil bi firi sa bopp. Dañuy firi saraa ba mu leer ci yow, ci diggante bi nga xalaat looy dugal, te wax sa xalaat lay doon rek, parce que loo wax doo indi dalil. Li nga yëg da ngay li ngay xalaat. Kon su fekkee ne foofu la faydu bi toll, kon al ilmu huwa al imam boobu bàyyi waxoon. Ah, léegi ci ëtt yu bëri xam-xam newatu fa njiit de, maanaam xam-xam newu njiit. Bu dee ca jàkka ja mën nañu ilmu sharia mooy njiit, bu dee ca zaawiya ba mën nañu ilmu tariqa mooy njiit, waaye bu dee ci faydu bi ilmul xaq mooy njiit, mais bu dee ci faydul faydi ilmul maarifa mooy njiit. Kon ku nekk la ngay jiite da nga ko war a maîtriser. Bu dee ne ci xaqiqa la jiite ak maarifa, daf ko war a maîtriser, bu baax muqaddam lay ne. Mais bu fekkee dafa oote xalifa Yàlla, xam-xam yépp la war a xam. Lii Cheikh Tidiane moo ko wax. Kon ñoom est-ce que gëm nañ Cheikhu Tidiane? Wax ji ñuy wax di firi waxu Cheikh Tidiane, bàyyi teg Cheikhu Tidiane, est-ce que ñoom gëm nañ waxu Cheikh Tidiane? Est-ce que gëm nañ Cheikhu Tidiane yëpp? Est-ce que dañ ko wéy rek pour am àddina? Wala bisa ma charaw bihi anfusahum. Kon nag su ko defee Dafay dellu ci mbindeef moo xam ne bokk te mbindeef mu njëkk ma. Fala tu'lam gaayatuhu wala miqdaara. Day ne su defee du xam fi Yàlla yem, ndax moo tax ñu tuddee ko seyru fillaa laa yantahi. Yàlla mënoo koo seyru ba jeexal ko. Yaa ngi dégg wax de, da ngay xuus rek di xuus parce que amul tefes. Wala miqdaara, du xam daraja bu Yàlla am nu mu toll, du ko xam, da ci xam rek. Haasi kii am lii, Cheikh Tidiane mu ne xaqiqatu al insaanu kaamil, kii mooy insaanu kaamil kiñ jaarale fii. Daa am na ku ko juddu, ku ko judduwaale ak koo xam ne dañ ko ci jaarale mu ekku. Kon kee mooy insaanu kaamil itlaaqan, kii mooy insaanu kaamil muqayyad. Lii rek fi am. Mu ne wa ilay isharatun bi qawli taala aw man kaana mayitan fa ahyaynaa. Lii loolu, lii nag la Yàlla di wax ci, la Yàlla di ishaara ci waxam jene aw man kaana mayitan fa ahyaynaa, wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamu fa iza maatu istayqasu. Nit ñi dañuy nelaw, suñ deexee yeewu nañ. Dégg nga wax bi de. Wa qaala aydan man araada an yanzura ila mayitin yamsi ala ardil ardi fal yanzur ila Abi Bakarin Siddiq. Ku bëgg a xool ku dee di dox ci kaw suuf na xool Abubakar Siddiq. Fee boo demee ca tafsir bàyyi ne wa ila kulli siddiqin, ak képp koo xam ne Siddiq la. Siddiq nag am na melokaan yoo xam ne boo ko amee rek am ko Siddiq. Yonent wax na ne war na ci yéen ngeen dëggu. Dégg nga, jaam bi dana dëggu ba nekk Siddiq ci Yàlla. Kon su ko defee ala kulli haalin, kon Siddiq du nekk Abubakar rek, waaye kenn la ca, te moom lañ njëkk a tuddee as Siddiq. Waaye ulaayka lasina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina. Kon Siddiq du Abubakar rek la, waaye ooyee nañ ko tur, waaye du moom kese la. Kon ala kulli haalin, li duuf ci nag wi yaakaar naa xaju ci cin wi, te yaakaar naa ne liñ ci jot a joxe wax dëgg fee doy na ab yëbal. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla ci suñ koor gi, suñuy dégg nga xiif ak suñu mar ak suñu naafila ak suñu moytu yëpp, yal nañu ko Yàlla nangul ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahuma aqsim lana min xasyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna masiyatika, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min alyaqini ma tuhawwinu bi alayna masaiba dunya, wa matti'na bi asmaa'ina wa absaarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'al alwaarisa minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wala taj'al musibatana fi diinina, wala taj'al dunya akbara hammina wala mablaga ilmina. Ya zal jalali wal ikram. Subhana allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. بارك الله.